Audu billahi min ashaytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Ya rabbi salli ala alxabibi Muhammadin wal Ali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin waltudim ridwanahum ya man li wajhika amalu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaar tey yeesal bu wér sunu njëbbal ak sunu dénk bu baax a baax a baax a baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu ñëw wéyal bind 22 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaan. Ñu doon tàmbalee, ñu toog, ñu tolloon rek ci buntu dikr bi. Ñu war a tàmbalee tey amma salaatuna ala nabii alayhi azka salawaati alxayyi fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaa'i sunnatihi thamratuha wal intifaa. Nee na julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom meññet bi ci nekk mooy day waral sopp gu ëpp ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day waral tamit topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam sopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dafa doy tuyaaba, rawatina nag di topp ay sunnaam ak yu mel noonu. Ndax sax boo ko soppee rek day waral dalay xëcc ci nga sawar ci def jëfe sunnaam. Waxay dafa mel ne nag bismillah salaatu ala nabi dana ci ñëwaat ci kanam kanam kanam, njariñ yeeg dana ci dikkaat ci kanam tuuti incha allah ci bunt yi ci bind yi ci kanam. Mu ñëw nag tàmbali ci astaghfirullah ak ay bismillah rahmaani rahim ak yu mel noonu. Mu ne wa xaysuma astaghfarta rabbaka al ahad tajni istiqaamatan ala taqwa abat maa muxaafadatika dahra ala shuruti tawbatin kama qad nuqila. Ba léegi ba tey ci zikri yi di tàmm di wax astaghfirullah itam baax na di jéggalu suñu borom, ndax nee na saa yooyu jéggalu suñu borom loolu daf lay yóbbu ci nga am ak njub. Loolu nag jéggalu googu nag dafa war a am murabata, maanaam dafa war a ànd ak yow sa jëmmi bopp ngay maytandiku bu baax a baax. Maanaam jamono yi ngi tuub da ngaa war di jéem a sàmmonteeg charte tuub ba rëccu la ca war ci rëccu ak la ca war ci bàyyi ko ci lu gaaw ak yu mel noonu. Lakin hada kulluhu majmuun fi dikri fardin qaalahu almatbuu wa huwa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu mawlaahu salla alayhi llahu thumma sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama. Waaye nag maanaam lii yëpp njariñ lii yëpp tuub ak salaatu ala nabi yeeg nangam nangam yooyu yëpp dafa mel ne dafa dajaloo ci tudd kenn ki nga xam ne mooy sunu borom. Ki loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mooy di faral di wax laa ilaha illa allah, maanaam bari laa ilaha illa allah. Ndax dañuy wax ne ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf na wax ne gën ci ay ñaan, ñaan yi gën ci ñaan mooy ñaan yi ñaan bisu Arafa. Li gën ci ñu koy wax tama koy wax man mii ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon di tudd Yàlla lu bari loolu tamit maanaam dafa lay wan ne kon mooy lépp ngën gi ñaan lay làmboo ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, làmboo ci am sopp yonent bi làmboo ak jéggalu yépp. Dafa mel ne saxoo di tudd laa ilaha illallah wa di ko baril daf koy indi. Lu tax loolu mu ne li annahu al-gaayatu wan nihaaya li ilayhi yantahi dul hidaaya. Ndax jëmmi di ko tudd lu bari wala jëmmi di kennal sunu borom, loolu moom mooy jubluwaay bi ñëpp jublu. Bépp jaamu Yàlla bu ñuy def, bépp jaamu Yàlla bu ñuy def, lañ ca jublu ngir àgg ca mbir mooma, maanaam fañ jubloo àgg ca jaamu Yàlla ga mooy sunu borom boole ñu ci jaamam yi nga xam ne ñu ngi koy wéetal. Loolu moom mooy jubluwaayu ak jaamu Yàlla. Kon nee na boroomu njub lu ak njubam su kawe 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 ma nga yem rek ci kennal Yàlla, teg ko fa mu war a teg. Foofu moom fa la ak njub yem, ndax mooy indi maanaam mooy tax sunu borom di la boole ci jaamam yu baax yi, mooy tax sunu borom di la yërëm, di la taxawu ci situation yu bari noonu. Kon mu mel ne day ñëw ci bismillahi rahmaani rahim. Mu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi xawqala xarajta min kulli dunubi ya fata ka yawmi mawlidika fima thabata wa anka yadfau idan rabbu ala ithnayni maa sab'ina baban min bala yakunu adnaha judaamun ulima wa barasun ala ittifaqi al ulama. Nee na bismillahi rahmaani rahim soo koy jàng di ko lëkkale ak xawqala mooy laa xawla wala quwwata illa billah, day mel ne lépp lu nekkoon ci yow ci bàkkaar génn nga ci, mel ne sa bis bi nga gëne woon àdduna. Te sunu boroom yi tamit daf lay fegal ay Lor, maanaam 780 bunt ak ñaar yoo xam ne bunti musiba ak balaa la woon, suñu borom doo koy tëj. Te balaa yooyu, balaa bi ci gënoon a sedd wala bi ci naroon a gën a sedd mooy siti wala ak gaana wala yu mel noonu, moo ci naroon a gën a sedd. Kon wa ba'da daa bika yuwakkilul malik min xiinama asbaxta 70 malak. Su ko defee suñu boroom daf lay booleeg ay malaaka, maanaam daf lay booleeg malaaka yoo xam ne li ñuy def mooy malaaka yoo xam ne danañ mat 70. Li ñuy def rek mooy yastaghfiruuna laka li layli kada xaddathahu xayru wala wa xida. Nee na sunu boroom daf lay booleeg ay malaaka yoo xam ne dañ lay jéggalul suñu borom, dañ lay jéggalul suñu borom saa yu su nekk, guddi gu nekk dañ lay jéggalul suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na di wax koo xam ne dafa buy génn këram wala buy xëy suba di wax bismillahi tawakkaltu ala llahi la hawla wala quwwata illa billah, kooku waxees na ne kooku de fegal nañ ko lépp loo xam ne lu baaxul la, tey tamit soril nañ ko seytaane. Mu ne wa hiya aydan baynana wal jinni sitrun kama rawa fuxulul fanni, comme ni ko boroom xam-xam yi fànnu tasawuf nettale. Nee nañ di faral di wax bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billah dafay dindi, dafay tax yow jinne yi ak yu mel noonu daf lay indil sitr, maanaam daf la leen di nëbb, maanaam duñ la yàqal dara wala yu mel noonu, nga xam doo leen gis. Maanaam di bismillahi rahmaani rahim daf lay fegal ay jinne wala ay jinne wala yu mel noonu. Kon wa kullu man fi wajhi zalimin qara 50 minha wa yaqaafu darara fa innahu yamanu dalika darar li annahu yudilluhu rabbul bashar. Képp koo xam ne dafa am lor gum ragal wala tooñkat bu mu ragal ne moo koy tooñ wala yu mel noonu, mu jàng 50 bismillahi rahmaani rahim ngir ragal googu mu ragal lor gi, kooku lor googu mu ragal dana ca mucc, dana ci mucc, ndax suñu borom ci boppam mooy taxaw temm ngir toroxal kooku nga xam ne moom moo fas yéene taxaw ngir lor nit ñi, te yow nga ragal ko, nga ragalal lor ci moom, tax nga jàng ay bismillahi rahmaani rahim, lor googu muy lor nit ñi du agsi ci yow, ndax suñu borom moom moo koy moom mooy féete woom yëpp. Kon wa kullu man qara'aha inda ruqaad 21 faqat bila izdiyaad fa innahu yamanu mawta al faj'ati wa kulla saarixin bi tilka laylati. Képp ku ko jàng moom bismillahi rahmaani rahim ak la hawla wala quwwata illa billah 21 yoon, wala bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, ci boo jamono yi ngay waajal tëdd, maanaam jamono yi ngay waajal nelaw nga jàng 21 yoon, maa ngi jégalu, 21 yoon, kooku day guddi googu muy tëdd nelaw, Yàlla sunu borom dina ko musal ci faatu goo xam da koy bett wala lor guy am ci kër gi, sàcc ak yu mel noonu, sunu borom dina ko ci musal ci guddi googu. Wa kulla shaytaanin aadana allah aadana al ahad min sharrihi wa sharri gayrihi abad. Ci guddi googu tamit sunu borom dana la musal ci lépp, bépp seytaane, bépp gént bu ñaaw ak nangam nangam, seytaane daal du la mën ci gént googu noonu. Bokk na ci li tax di seytaane li mu gën a mën a nit nag mooy jamono buy nelaw ba fajar jot, dafay mel ne seytaane buñ ko mënoon a tuddee dafay taxaw ci sa tànk yi nekk sa yaram bi, mel ne ku lay bës, bu ko defee nelaw yi gën a neex. Kon booy tëdd ngay fax bismillahi rahmaani rahim ak yu mel noonu, dana tax seytaane bu julli jotee du la mën a dara, ba xam yow say nelaw da nga mën a jug julli, ndax nelaw biddanti moom ci ab jullit, donte nelaw ngànt la sax ci julli, dafa war a maytandiku ngàntul julli loo xam nelaw rek moo ko teg, man mënees na ko maytandiku bu baax a baax. Wa in qara'taha wa anta taxtawi bi kulli xarfin mustaqillin taxtawi. Mu ne boo koy jàng day mel ne sunu borom daf lay jox ci xaraf bu nekk dina la jox tuyaaba ju toll nan daala ulufin xasanatin wa tuxat anka xataaya mithlahunna la xalat. Maanaam day mel ne xaraf benn xaraf bu ci nekk sunu borom dana la ci bindal 4000 ci ay tuyaaba. Wa mithlahunna darajatin turfau laka ida axlasta xiina tushra. Dana la yëkkati tamit ci 4000 daraja saa yoo ko saa yu tàmbalee ba keroog nga koy àggal diggante boobu noonu suñu borom daf lay yéegal ci ay daraja. Kon fa adadul xurufi rasman tu'tabar xadda zabaniyati 19. Nee na xurufi bismillahi rahmaani rahim mi ngi nekk 19, maanaam 19 xaraf xuruf. Malaaka yooyu yi nga xam ne ñoom ñooy azabaniya, mooy malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllu mbugal mi, ñooñu seen xaraf noonu la toll, seen xaraf noonu la toll. Kon wa anna man dakaraha minhum naja kama bihi xadiisu xayri xalqi jaa. Nee na képp koo xam ne dafay wax bismillahi rahmaani rahim, nga xam ne juróom ñaar fukki xaraf la ak juróom-ñeent, Fukki xaraf yeeg juróom-ñeent yooyu noonu moo tolloog limub malaaka yi waa zabaniya, mooy ñi nga xam ñoom ñoo yor mbugal meeg yu mel noonu. Day mel ne kon benn xaraf bu nekk daf lay musal ci benn malaaka, kon day mel da ngay mucc ci malaaka yëpp. Loolu nag nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Buñ jàngeen ci xadis danañ fekk fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ne képp koo xam ne sunu dafa bëgg suñu boroom musal ko ci malaaka yi 19 ci malaaka yooyu nga xam ñooy waa zabane, nay jàng bismillahi rahmaani rahim. Ndax bismillahi rahmaani rahim de, maanaam malaaka yooyu nga xam ñoo yor wàllu mbugal mi, 25 lañ. Nee na kuy wax bismillahi rahmaani rahim, sunu boroom dana ko defal xaraf bu nekk, maam nay jàng bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim 19 xaraf la. Xaraf bu ci nekk day waral sunu boroom jël la benn xaraf bu nekk mu defal la ko ak àjjana. Bu ko defee benn xaraf bu nekk tax nga mucc ci benn malaaka. Xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Moom la sëñ bi waxaat fii ne wa anna man dakaraha minhum naja kama bihi xadiisu xayri xalqi jaa daan ne alayhi afdalu salaatu wasalaam kama xaaza du nasihatin xayral maram. Yàlla na sunu borom maa xaaza du nasihatin xayral maram. Yàlla na sunu borom di julli ci moom, di selmal ci moom. Li fekk boroomuk kuy tàmm di laabire nit ñi daal mi ngi am càkkutéefam, li fekk loolu mi ngi am, yàlla na sunu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëw nag ci bu fekkee ab jàngalekat ak yu mel noonu nga xam ne dafa am ak gone gum sa bismillahi rahmaani rahim. Nee na waxaytuma yubasmili sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaghnamu. Nee na képp koo xam ne maam saa yoo xam ne dangaa jàngal ak gone mel na nga ko koo sa wala nga fexe ba mu wax bismillahi rahmaani rahim ci daara wala yu mel noonu, sunu borom dana la bindal tuyaaba joo xam ne day musal ñaari way juram ak kooku di ko jàngal ci sawara, maanaam daf leen di def ñu set ci sawara. Kon nañ ci nee na ñu sawar ci bu baax baax. Wa raakibu daabati minha basmala inda rukubihi laha wa hamdala taktub lahu malaiku salaami xasanatan ka adadil aqdaami. Nee na boroom daaba, maanaam kuy yéeg fas wala muy war oto wala muy moto wala mel noonu rek, saa yuy war wax bismillahi rahmaani rahim te saa yu wàccee wax alhamdulillahi rabbil alamin, ñi malaayika yi nga xam ne malaayika salaam lañ leen wooye dañ koy bindal ay yiw yu tolloog limub ndëgg yooyu, maanaam oto bi jéego yim jox dox ci ay kilomètres, wala fas wi, wala say tànk ci boppam sax, wala moto bi lim dox ci ay kilomètres, malaayiku salaam dañ ko ciy bindal ay tuyaaba. Kon asraaruha aktharu min an tuxsa, amma alfawaidu fala tustaqsa. Nee na ay mbiram, maanaam ay mbootam moo gën a daf bari na bari goo xam ne kenn mënu koo takk. Bu dee njëriñ yi nag moom itam kenn mënu koo takk. Nee na kon xam naa kon dañuy taxawlu foofu, maanaam daal dañuy taxawlu ci bismillah rahmaan, ndax bu ñu ñëwaatee incha allah dañuy door dugg nag ci asalawaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jégalu bu baax baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen ñaanal kooru jàmm.